Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax.
Jaaraama Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Jërëjëfati Serigne Touba. Jaaraw lak maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaaraama Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Jërëjëfati Serigne Touba. Jaaraw lak maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaaraama Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Cheikh Ablaye Sarr, yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Cheikh Jegaan Diouf, yàlla na Yàlla guddalu fanam te waral jëmmam, dolli ko kattan, waral jëmmam lool te barkeel njabootam. Ñoo ngi siyaar ñëpp di leen waxaat salaamaaleykum beneen yoon, di wax alhamdulillahi rabbil alamin ngir yu bari, waaye mu am lu ñu ci gën a amal solo ci sant gi, mooy may gi ñu Yàlla may tey ñu yeewu ci jàmm, wër tala ñëw ba fii ngir seedeel benn mbokk ci Yàlla li ñu ànde, li ñu bokk, seedeel si ko si biir i mbokkam. Ñuy nuyuwaale mbokk yooyu, di ñaanal waajur wi nga xam ne mooy waajuram bu góor te Yàlla atte mu jiitu, ñu koy ñaanal yërmande ak ngërmande ak ajjana, Yàlla wasal barkeem ci kaw njaboot gi. Waajur wu jigéen bi nga xam ne moo fi desandi, Yàlla na Yàlla guddalu fanam te waral jëmmam. Suñu bàjjen la ngir fay la sant. Waaye mën nañoo wax ne su nit ñi amoon gis jigéen ñooñu la ñuy seet di leen ndamoo, waaye nit ñi contraire bi la ñuy gis. Su doon tey Cheikh Ablaye mii dafa falu maire, mbaa mu falu député, mbaa Yàlla nattoo ko mu nekk président de la République, ñëpp a fii daje naan jomb la, xamoon nañ ne sa yaay dina liggéey lu dina am lu mel nii, ngir gëlëm gi nit ñi gëlëm ci yi nga xam ne mooy farata yi. Ndax jàpp naa ne jigéen mënta jur doom bu kawe doom bu amee leeru Yàlla. Kon doom yooyu lañ waroon a faaroo waale seeni waajur. Waaye réer gi jaamu Yàlla yi réer moo tax leneen lañ jublu. Kon waajur yu mel noonu yu ñu jara ndokkeel la, yu ñu jara jaajëfal lañ, jar leen a ñaanal tamit ñu gudd fan. Kon mère Faye ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral jëmmam. Di nuyuwaale njaboot gi, rawatina ki nga xam ne mooy xalifa kër gi, Serigne sa Basiiru Seen. Yàlla na nga yàgg ci kanam njaboot gi, waaye Yàlla na Yàlla jubale la ak sa njaboot, waaye Yàlla na Yàlla boole la ak sa rakk bi nga xam ne di ñaanal waa dëkk bi yépp, rawatina imaam bi nga xam ne moo jiite nit ñi ci yoonu Yàlla, ak borom dëkk mi nga xam ne moo jiite nit ñi ci wàllu aada. Yàlla na leen Yàlla sàmm te wàccee barke ci dëkk bi, wàccee naataange ci dëkk bi, wàccee jàmm ci dëkk bi. Ñuy siyaar bu baax mbokk yu baax yi nga xam ne tey ñoo fi daje, nga xam ne ñun li ñu waroon a def ñoom ñoo ñu ko defal ñëpp. Wax dëgg Yàlla, Ñun ñoo fi waroon a jiitu, ku ñëw ñu gàttandu la, dalal la, waaye ñun ñoo mujj ñëw ci jataay bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñu ci beral cant ak ngërëm Cheikh Mamadou Lamine Cissé mi nga xam ne wax dëgg Yàlla tey moo fi kilifa jataay bi, ndax moo fi màggu daara ji, beneen ba moo fi sant Cissé. Kon cër boobu cëram la, te mu doon koo xam ne liggéeyu Yàlla bii gis nañ ne amul lu mu ko jaralul. Fekk nañ ko Cees, gis nañ fi njàmbaarte bi mu wone, nga xam ne ñaayu xale la, te mu attan nag njaboot gi nga xam ne moo féete Cees. Ku mel noonu nag fépp fuñ ko fekk, ñun suñu njabootu bopp dañ ko koy dénk, dénkaale ko suñu bopp. Tey li mu def fii man mënalu ma ko woon sama bopp, ndax démb Mbuur laa nekk ba 1 heure ci guddi, mënatuma woon a xëy ñëw fii yendu fi, waaye moom xëy na ñëw fii yendu fi. Jàpp naa ne képp ku fi ñëw, gan bu fi ñëw tey moom la fi jiitu. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi koy beral cant ak ngërëm ak mboole mbokk daara yi, waa taateen yeeg Seydina Aline mi nga xam ni moom tamit ci bëccëg la fi ñëw, nga xam ne jël na fi kàddu ba dem, ak mboolem góor Yàlla yi nag, waa Cees yeeg ku lim doo matal, gis nañu ñëpp. Góor Yàlla yi nga xam ne Cheikh Ablaye ñii moom la bokkal daara def nañu yitte. Waa Mbuur ñiñ bokkal liggéey bi nga xam ne sànq maa ngi koy wax, kenn ku ci nekk amoon nga yéenee ñëw, waaye farata boo gis dafa am farata bu ko féete kaw. Dem waxtu wii ñu ngi foofu daara ji Mbuur, sëriñ bi joxe fa liggéey bi nga xam ne man mii ci ñi waroon a nekk ci kanam laa bokk. Kon sañatuma fa nekk di déclarer daayira bi nga xam ne bu doon damaa mën a séddale sama bopp ñaar, kon dama fa doon nekk foofu nekk fii. Kon ndegem loolu mënut a nekk, damay wormaal bañati sax yëggal bañ a soññ kenn ci fii nii, te bàyyi ñëpp ku Yàlla jàpp na la ab ñëw ginnaaw liggéey boobu nga ñëw, ku am ngant tamit nga xam ne loolu man mat na, ndax ña fa nekk ñun lañ fa nekkal. Kon tey loolu moo waral gisu leen waa Mbuur yi fii ñu bëri, waaye ñëpp a yéene woon a ñëw fii, waaye dafa fa am farata boo xam ne moo féetewaat kaw sunu woote bii fii. Kon ñuy ñaanal Cheikh Souley Yàlla kattanal ko, wéral ko, te may ko jàmm biir ak biti bu mën a wéyalee liggéey bi. Ñuy siyaaraale Cheikh Modou mi nga xam ni ñoo ànd ñëw, ndax bés bii mën naa wax ne moom moo ma may fit wi ma ko mën a mayee Cheikh Ablaye. Ndax depuis daaw Cheikh Ablaye mu ngi ko bëgg, donte waxut ko, waaye xam nañ ne bëgg na ko, ndax jëf yi day wax, ay jëf danay wax, waaye gis nañu jëf yi, gis nañu yitte bi ba nga xam ne ku ko mayoon bés mu jël. Waaye ñuy xool ak doxalin yi ak jamono bu nekk li mu laaj, ñu xeebagum suñu bopp lool ci mën ko may bés bi, waaye ñu di ko togg di ko togg ba biñ ciy waxtaan ak maak Cheikh Modou, mu ne ma lool de xanaa loolu buñ ci soññoon góor Yàlla yi féete boori sowu dinañ mën a def yitte ñun ñu jàppalante ci. Ma ne ko waa kon baax na. Ñuy seet ba gis bés mu tolloon ci samedi démb bi. Samedi démb bi doon la 14, doon bés bi nga xam ne Cheikh Ablaye Sarr Yàlla na Yàlla dolli ko ay leer bi jaay Cheikh Moussa, mu doon bés bi nga xam ne daf ko jagleeloon ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci ëxlum bi nga xam ne moom ni mu meloon ci ay sëtam ci leer gi dafa jege woon dayoo. Bés boobu waroon a nekk ci samedi bu njëkk ci mois de décembre bi, Yàlla dogal jàngi Ndar yi tamit ñu jàpp ko ci samedi boobu. Waaye ndegam pays bi li ñu Cheikh Moussa jàngal mooy ñu wormaalante, joxante cër, nangulante. Ndegam Cheikh Dum am na yitte ak njàmbaarte Yëkkati lu toll ni guddi maam Cheikh boobu jagleel ko axlu lansaar depuis daaw, kooku lu mu jàpp dañ ko war a bàyyi ak moom. Moo tax bi ñu déggee ne Ndar le 7 la ko jàpp rek, bés boobu ñu daal di koy effacé, ñu ne kon nañ ko jàpp samedi ba ca topp. Moo waral bés bii démb lañ ko jàppoon, waaye bésu ndaw yi ñooñu dugaat ci, ñu puusaat ko mu ñëw tey. Kon contrainte yooyu moo tax bés bi ñu jàpp ko moom mu taxuwaat. Waaye fekk na borom bi nag ni moo ko namee nii te nii la gëne. Ndax tàmbali boo tàmbalee rek mu yaatu, war ngaa xalaat ne du wéy. Waaye soo tàmbalee mu am ay gàllankoor yi comme yii rek, war nga xel mën naa dal. Xel mën naa dal ci ne kanam la jëm. Ndax tepp-tepp moo gën yuréet. Saalum saalum dafay wax ne yuréet pëng moo ci topp. Kon bañ mu ne pëng moo tax ñu gëm tepp-tepp gi. Su ko defee Cheikh Ablaye mii li nekk suñu diggante moo nekk ci mbooleem mbokk yi ñu àndal ci Yàlla, ndax loolu mooy liñ fi fekk ci yoonu Cheikh Moussa. Kon mbooleem mbokk yi nga xam ne ñëw nañ jàpp ci bés bi, yëg nañ ni seen bésu bopp lañ ko def. Moo tax sant nañu ñëpp ci seen teewaay, ndax buñ la faree fi nga xam ne mënoo fa faree sa bopp, soo goree da ngay sant. Mooy sant moo tax sant nañu ñëpp ci teewaay bi. Wax dëgg Yàlla gis nañu yitte bi, gis nañu pas-pas bi, gis nañu njàmbaarte bi. Yàlla na borom bi sàmm te dolli ñu kattan, dolli ñu maqaama, dolli ñu xam-xam ak barke ba ak Cheikh Moussa. Kon ñu ngi bëggee mboolem ñi nga xam ne rek ak fu waay mën a bàyyeekoo ngir lu dooleel bés bi rek, donte sa bopp ngay defal, waaye ñu ngi lay sant ci teewaay boobu. Ndax bu ñu baasoon te kenn new ci biir, wax dëgg Yàlla dina yolom lool. Kon nag sant nañu ci mboolem teewaay ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañu jàpp ci fu ci waay mën a jàpp daal, ci lu jege ak lu sori yëpp. Wax dëgg Yàlla sant nañu, gërëm nañu. Kon su ko defee jëmm ji li tax am loo xam ne mënuñu ko bañ a wax, ndax sëriñ yorul yëfi boppam, sëriñ njaayum Yàlla la yor di ko jottali. Njaay ma it weccante la, njaay mi it Yàlla moo ko tudd ci alquran. Njaay moom mi ngi ci alquran. Njaay moomu nag ku mën a doon, ndegam leeru Yàlla nga yëngatoo, loolu nga yore tàllal ko jàmm Yàlla yi, képp ku ko soxla dafa am lu ñu koy weccee, mooy sa bopp ngay joxe, comme ni ko Baye Modou waxee léegi. Kon sa bopp lay jar. Moom bi mu ñëwee joxe boppam diir bu gàtt ñu gis pas-pas bi, loolu lañ àndeek moom. Te may faral di ko wax ci jataay yi saay ma di ko citer comme exemple, ndax sëriñ li muy xaar ci ki ko fekk si tuddee boppam taalibe mooy nangu rek lay xaar ci moom. Ndax Cheikh Moussa dafa waxoon ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, li la waxoon. Yi saay nga gis ku joxe sa bopp nag, te boo demee ba ca biir boo yoree xol bi yëg ne moom bàyyeegu la boppam. Loolu nag jafe-jafe lay indi lool. Ba tax soñe gi doon ñu gën a yeesalaat rek taxawaay ci ak taalibe, ndax loolu lañ àndee, ndax mooy li nga xam ne kenn du ko matal. Ndax maam Cheikh na bés bi nga yëgee ne am nga ko rek sax keroog nga ko ñàkk. Kon yeesalaat gi mooy saay suñu xëyee di ko yeesalaat, di ko gën a takkaat ngir ñu mën a gën a am kàttan ngir dem, ndax taalibe gi mooy jàll nag, ak taalibe képp mooy jàll. Kon Yàlla nañ ko suñu borom baaxee. Wante ñu gis yitte boobu ci moom, nga xam ne bëri na ay yoon yi nga xam ni moom mooy yebal njabootam muy soxna yi, ñu ñëw nekk ca daara ja. Yi saay fóot fóot dana tax mu yebal ñaari soxna yi ñu ñëw def fa semaine. Li ñuy wax soxna si moo nekk ci daara ja, waaye ñoom seen bopp dinañu toog. Cheikh Ablaye yebal leen ñëw dafa ñaari fan wala semaine wala yenn saa yi 2 semaines.
Te damay wax ne du moom mii Cheikh Ablaye, du moom moo fi njëkk a am soxna ci daara ji. Kon loolu cëram la. Kon li ñu koy soññ di ko gën a ñaan mooy mu gën a góorgóorlu, Yàlla bu mu gis jëfam. Yàlla Yàlla sàmmal ko pas-pasam ak yitteem ba dara bañ ci yàqu, waaye fi mu teg tànkam foofu la. Kon ñu gën a soññaat, gën a ñaaxaat, ñu xam ne yoonu taalibe comme ni ko Baye Modou waxee, rëdd ci géej rek la. Boo rëddee ci ndox dem na, bala ngaa xëcc booy jeexal rek dem na. Ndegam mi ngi mel noonu ci yow rek, ci kanam nga jëm. Kon Yàlla bu ñu gis suñu jëf, waaye ñuy dalal xelam ci ne leerug Yàlla gii, Yàlla du jaawale jëfi kenn ak bu moromam. Kon bés bii jombut la, ay bési bési bés la. Yàlla ñu Yàlla sàmmal suñu ak taalibe rek, loolu rek moo ci am solo. Su ko defee nag waa dëkk bii ñu xam ni Yàlla andit na leen loo xam ne fu mu ko mës a wàccee boroom xel rek ay jëriñu, te mooy leeru Yàlla. Ba mu ko wàccee Màkka dañu ko jombale woon Seydina Muhammad, jiiñ nañ ko lu nekk, day jabar ak dafa dof ak boo bëggee alal ak bàyyi sa wax yi ngay wax te nga ñëw ñu jox la nangam, boo bëggee nguur bàyyi sa wax yi te nga ñëw ñu fal la buuru tund bi. Mu leen su ngeen ma faloon buuru àdduna bi yëpp, jox ma mbooleem xewalu àdduna bi, lii ma yor moo ma gën a lool yëpp. Kon fu mu mës a feeñ rek, ni ko Cheikh Moussa waxee, jaaxal xeet woowu. Waaye loolu de dafa am li nga xam ne nit bu jëfandikoo xelam, Cheikh Ablaye lii mu woote warta jaaxal kenn. Xam nga lu tax? Bu ñëpp nangoo ne waajuram moo fi doon imaam, doon jàngale Alxuraan fii, bu meññee doom bu woote leeru Yàlla waru leen a jaaxal, warte yéeme. Ku nekk nag am nga jaar-jaar, xataa yonent yi ak wàlli yi ku ne am nga jaar-jaar. Waaye ki nga xam ne seet nga ne fi mu nekk tey biir na la ne fi ak ay at ci ginnaaw tey la gën, war ngaa xam ne am na lu tax di nekk ci moom. Te loolu feeg mi ngi ci kanam la jëm, dafay gën a yees, dafay gën a yaatu, dafay gën a leer. Kon nag waa Mbomboy ñu ngi leen di dénkaat seen doom te di leen ko bàyyiloo xel, di leen wax ni ñëwul woote parti, leeru Yàlla la yor, Yàlla lay wooteel. Wooteel jëme ci keneen ku dut Yàlla, woote wut leneen lu dut Yàlla. Laa ilaha illallah lañ ko jox ak leeram, moom lay woote. Kon mi ngi koy talal ñëpp. Cheikh Modou nag wax ñu lu dal suñu xel lool ci mbokk yi nga xam ne daje na ak ñoom fii ci bëccëg. Ay jullit la fi fekk, ay tijaan yu fi gëm yoonu Alaaji Malick bii fi la fekk. Waaye ginnaaw yooyu yëpp ñu xam ne Alaaji Malick, ni ko Cheikh Modou waxee léegi, lan rek ko ñoroon mooy jëlee jaam ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Loolu doon liggéeyam comme ni mu ko waxee. Magul woon ñu bari de ci ñi ko toppoon. Danaay faral di wax ni Alaaji Rawaan Ngom bu Paal, ñëpp xam nañ ne Alaaji Malick ko seexal. Baye Elimaan Saaxo mi jur Baye Ibu Saaxo, ñëpp nangu nañ ne taalibi Alaaji Malick la woon. Pourtant ñii ñoo dalandoo baa ci daara ji, ñoom ñoo tàmbalandoo jàng ci daara ji, waaye ñoom ñëpp ñu mujj nekk ay taalibi Alaaji Malick. Lan moo xew? May wax ne sama mbokk tijaan yi war nañu lijjanti loolu. Moom ci daara ja la leen bàyyi moom, Alaaji Malick ci daara ja la leen bàyyi laxas jëm Màkka. Bi mu ñibbisee ci la leen woo ñoom mbokk taalibeem yooyu, ñu daal di koy topp, mu jox leen wirdu Seex, tarbiya leen ci ba jox leen leer gi, daal di leen ci muqadamal, te ñoom ñoo dalandoo ba tey mu nekk seen sëriñ. Kon mbir mi am na lu ci ne, am na leneen lu nekk ci ginnaaw njàng mi. Loolu nag la doonee sëriñu Alaaji Elimaan Saaxo moomu ak Alaaji Rawaan Ngom, nga xam ne ñooñu kenn ku nekk xam na ne amuñu woon sago ci Alaaji Malick. Loolu nag képp kuy tijaan war ngaa lijjanti loolu ba xam ndax loolu dafa nekkatul ci tariixa cheikh bi ci Tiwaawoon, wala ñun tijaan yi ñun ñoo ko lijjanteetul te ñu war ko lijjanti nag. Ñàkkaa lijjanti moom erreur la, ndax mënu ca ñàkk. Ndax Alaaji Malick dafa wax ne wa lawlaa sukkoonul aalamiina li xayrihi la ra'aahu iyaanin wal ariyaa qaribun. Mu ne bu nekkuloon li nit ñi jeng jublu leneen lu dul Yàlla, mu ne gis Yàlla moo leen di gën a yomb tànk ci ndaali naan. Kon ab tijaan naka lay muccee ci ñàkkaa xam Yàlla, ci ñàkkaa gis Yàlla? Te Alaaji Malick mi nga xam ne mooy sëriñu taalibi cheikh yi wax wax ju réy ji, bindaat ci téere ba ci woy woowu yasqil muridina min kaxsil wusul ila qadil muradi lazi qad kaana ma. Waaw, nga xam ne képp lu tijaan ndaw ndaw mën na ko woy, waaye looy déggee ca woy ba, yow naanal, yow kan murid bi, murid mooy kan? Mooy taalibe bi. Mu ne naanal ci kaas ba, tax kaas ban? Kaxsil wusool mooy kaas jokkookaay ba. Ana kaas ba? Loolu mboolem góor Yàlla yi ñoom ñëpp kaas lañ ko tuddee. Moo boo déggee Cheikh Moussa mu ne la sama kaasu leer, kaasu leer yi xakk sa. Sëñ Tuubaa wax na ko de, ka usoo ka asqiini bi xaasa bu saaratin wali xuuta faidal ahaya wal fulka. Kon ñoom ñëpp kaas lañ ko tuddee, kaasu leer yi la nag. Wa asqaynaa maa aha, gis nga, min maa el kawsari ixtartuhu min jami el xalqi Yàllaahu, moom la Bàmba wax. Kon ñoom ñëpp a bokk wax. Mu tax loolu buñ ko jël askanale ko beneen kër, kon ñàkk day am, te mooy li Sëñ Tuubaa wax. Kon yow Tijaan xamal ne lii Cheikh Ablaye di yëngatoo fii sa yëf la, du lu mu sos. Yoon wi nga nekk kay sanc yoon wa, loolu la woote, moom la sancee yoon bi, lijjanti ko. Soo ci xeebee Cheikh Ablaye, demal ba Tiwaawoon laaj ko ka nga xam ne moom moo ko war a laaj. Waaye Cheikh Moussa dafa am lu mu ci wax de. Boo demee ca mbaar ya ñuy jàngalee nga laaj fa xam Yàlla, dañ la koy weddil. Demal ca ña nga xam ne ñooy borom kurus ya nga xam ne ñoom xaaju guddi la ñuy jóg, laaj leen ko, dañ leen ko dëggalal de. Ñu ne dégg nañu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu dëggal ko ay yoon, ginnaaw bi ko Alaaji Malick maamam wootee. Xakk sa bu yàggul Cheikh Souleymane Sarr mii ci Mbuur mu ngi ñuy waxaat beneen jawaab ci sëñ Babacar Sy digganteem ak moom. Kon nga xam ne gaa yi li sëñ Touba wax, huwa laa ilaha illallah xaayati wa nihaya ilayhi yantahi sawil hidaya, mboolem ñu jub ñi joxante nañu loxo ci baatu laa ilaha illallah, fa lañ daje ñoom ñëpp. Mboolem ñu jub ñi, mboolem nitu Yàlla yi ci baatu laa ilaha illallah ci lañ daje. Kon baat boobu mooy baatu góor ñi. Moo tax wéy sikarkat bi sax ne la fa la góor Yàlla yi rawe. Xakk saa kon baat la mi nga xam ne mooy njëriñu góor ñi, mooy li Cheikh Modou wax, ku fa yegg ci góor ñi lañ la classé ak melo boo mën a am, donte melo soxna nga yor waaye góor nga fa. Waaye nga ne yor ñeenti soxna di takk tubéy, te wallaahi Seenuñ ko ca maqaama boobu, kon tey classé guñ ko ci góor ña. Moo tax Sëñ Tuubaa bu doon woote danaan wool ma fero yi, ñi àggugul ci maqaama mooy ñëpp ay fero leen tudde. Fero mooy soxna. Moo tax soo ñëwoon maam Cheikh li muy def mooy jox la sër nga wodd, jox la musóor, jox la bale. Mooy li Sëñ Modou wax léegi, mooy képp koo xam ne dafay jigéen jigéen lu taalibe, dafay jigéen jigéen lu ci kanamu sëriñ bi. Kon sëriñ bi moo taxawee góor, taalibe bi moo taxawee soxna. Soxna góor nag suñu wéetee sëy lañ seq, te sëy dafa war a am jeexital, ndax sëy liñ ci séentu mooy doom ju juddu, doom ja mooy leeru Yàlla ji. Loolu rek lañ ciy xaar. Kon taalibe bu nekkee nekk kër sëriñ ay at te mënu faa génn wax nit ñi leeru Yàlla, ñu yëg ne am na ko, mooy soxna si nga xam ne may nañ ko sëy. Moog waa ji bu ñu ndugee ci néeg bi guddi, waa ji day takk caaya ji, ku jigéen ki takk sëram, ñu fanaana noonu ba bët set, dara du xew. Soxna si nangu ko ay at, néew na ci soxna de. Gis nga fula jooju soxna si am ba bàyyam bu ko mayee góor gi nga xam ne moom moog ñoo ma yem, mu xëy ne ko bàyyi ki ma may tanewu ma, ba sëy boobu dañ koy tas. Taalibe bu am fayda bu nekk du def juróomi 2 at 3 at kër sëriñ si te xëyul seeti beneen sëriñ. Waaye nit ñi nangu nañ loolu ci Yàlla, ci àdduna de, nangu nañ ko ci Yàlla de, waaye nangu wuñ ko ci àdduna. Jigéen boo fi may sëy weer la may borom këram, su ko yëggul ngóore ci ku góor ki keroog sëy bi tas. Kon fu la jooju nañ ko am ci suñu diggante ak suñu sëriñ si, comme sëriñ mënta ñàkk. Nañ yëg ne sëriñ si moom mat nañ ñu sëriñ ginnaaw bu ñu matee taalibe. Suñu matee taalibe, sëriñ si matul sëriñ, nañu bàyyi sëriñ boobu dem wuti beneen sëriñ, ndax bàyyi nañ, romb nañ fi ndey ak bàyyi kat. Kon la ñu sàkk foofu dañ yëg ne amul ci kër gi, su amee ci kër gi nag yéem ci. Kon nag loolu mooy li nga xam ne Cheikh Ablaye mii loolu la ko Yàlla defal, ndimbal boobu la ko Yàlla defal, mu dellusiwaat ci biiri mbokkam. Am na ñoo xam ne biñ ko amee ba noppi xam nañ ne buñ ñëwee ci seeni biiri mbokk fitna moo fay nekk, ñu dem sànc feneen. Te gëm naa ne Cheikh Ablaye bu sàncoon feneen bés di ngeen yëg ne lii dëgg la, ngeen dem fekki ko fa. Comme nag Yàlla dimbalee ne leen moom mu dellusiwaat seen biir fii, teewlu leen ko te bàyyi ko xel bu baax. Kon ñu ngi bëgg a guddal, ñu ngi santaat bu baax. Ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi sant di gërëm ki nga xam ne moom moo ñu ci boole, mooy Cheikh Jegaan mi nga xam ne mooy Ibra Fallum Cheikh Ablaye Sarr. Ñu di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wëral jëmmam ak mboolem njabootam. Ñu ngi sant jataay bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nañu fi dajewaat ay at yu bëree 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 bëri. Yàlla doole ñu wër ak tawféex, gudd fan, barkeb liggéey ak barkeb jaayante ak barke jaamu Yàlla. Yàlla ñu ko borom bi boole defal. Mag ñi si dëkk bi Yàlla na leen Yàlla yàggal fi te wëral leen. Ndaw ñi Yàlla na Yàlla def leen mag mag ñu am njëriñ. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di magal ñëpp, xanaa di jox Cheikh Modou rek nga xam ne.